Ci Feeling Dakar def lu am solo, muy émission boo xam ne ñëpp ñu ngi koy topp jamono ji. Donc dañuy ñëw ci suñu topp kaa sànq, du ñàkk gis ngeen en direct la woon fii ci Feeling Dakar TV, li nga xam moo jëm ci résultat provisoire yi nga xam ne moom lañ doon joxe fi nga xam moo di ci tribunal bu Ndakaaru Njaay. Ki ko doon joxe nag moo jiite woon commission recensement des votes bi nga xam ne moom mooy commission nationale bi, moom moo ko doon joxe. Bi mu koy joxe nag, yéen ñëpp dégg ngeen ni mu génnee résultat yi. Il paraît que nag jamono jii may wax ngeen di teewlu, Benno Bokk Yaakaar moo raw, Yewwi Askan bi topp ci, Wàllu Sénégal topp ci, ñu ci des ku ci mel ni ay les serviteurs bu Pape Djibril Fall, Bokk Gis-Gis, Aar Sénégal, kenn ku ci nekk am benn député. Waaye daal ni mu demee mooy daanaka Yewwi moom ma nga ca 82 députés, Yewwi Askan bi su ma juumul 56, la ca des Wàllu Sénégal la. Danañ ci gën a ñëw, mais d'abord Jimbori, naka ngay jàngatee résultat yi ak ni ko gars yi doon xaare? Ah, jàppoon ne lu nekk mën na cee am, njuuj njaaj lu ne wax nañ ko ci, mais ñëw na, génn na, gars yi wax nañ provisoirement, donte ni sax Yewwi Askan bi soo moytuwul nag ñoom danañ contesté. Naka nga koy jàngatee d'abord?
Waaw, man Aliou, bu ñu waxee dëgg, wax dëggantaanu njaay, yaa ngi dégg,
Waaw.
élection yi dafa xaw a jaxasoo.
Mais jaxasoowul quand même, dafa xaw a jaxasoo.
Non, non, boo déggee dafa xaw a jaxasoo.
Waaw, nag sama dégg dafa leerut.
Parce que dafa am loo xam ne soo ko jëlul nga def ko ci sa bopp muy respect.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nga jox ko nit ñi nga xam ne da nga nekk ak ñoom. Loolu laa wax de. Waaw, parce que lii premier respect mooy gis nga politiciens yi suñuy politique, xoola dafa am dal boo xam ne bu ko nit defee ak jëfin ak waxin ak toogin, yaa ngi dégg, xoolin, yaa ngi dégg, loolu dafa bokk ci élection te amu ci. Loolu moo ci manqué.
Ci élection yi.
Waaw, parce que da ngay gis kuy compter fee, kii génn fële résultat. Kooku booy seet askan bi nga jàkkaar lool, defe naa ñoom nga joxul respect. Du dëgg. Deux départ bi mooy koo xam ni carte d'identité la yor, nga yor carte d'identité, nga yor fi ndey mu yor fi ndey, nga yor fi baay mu yor fi baay, nga yor fi doom mu yor fi doom, nga xool ko ba seppali ko ne ko bokkoo. Loolu.
Mais bu amul parrain yu mat kay jar mu bokke.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw.
Xoola gaa yi xoola gaa yi munuñoo dëkk ci amuñu. Li njëkk di dem, xoola démocratie, est-ce que xam nga démocratie? Pour man démocratie amul, gisuma ko quoi.
Waaw. Démocratie amul te yow yaa ngi nii toog di wax sa xalaat ci réew mi.
Non, wax sa xalaat, xaaral ma wax la dara.
Waaw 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 waaw.
Démocratie li lay wan ne amul, parce que dañoo réew mi dañ koo xasa paccoo ba pare def ko réewum wax wax kese, duñ la ci wax dara. Mais am na loo xam ne boo ko bëggoon jëf dañ la koy aaye, parce que démocratie xam nga fan lay am, Aliou? Tey jii boo tegoon sama naataangoo awa mii, sama naataangoo la, du dëgg. Am na lu ma xam ne bu ma ko awa mayul rek ma xuloog moom ci plateau bi léegi, du dëgg. Awaat am na loo xam ne su ma ko mayut fii day xuloog man. Xam nga lu tax awa di gis boppam ci man? Te téléspectateur mun na dugg léegi wax awa nonsense, te awa du si commune, du si wax dara. Est-ce que gis nga loolu? Lu tax man su ma ko defee awa dem, awa daa di def ay réaction? Waxal.
Waaw.
Parce que lan mooy wax bi? Mooy ni politicien pour ñu xam ne démocratie yaa ngi koy doxal, da nga koy njëkk a doxal ci ñi ngi ko seqal ba pare.
D'accord.
Xam nga tey ma wax la li ma foog man. Xam nga Sonko dafa waroon bokk, ñu ne ko bokku leen, du noonu.
Parce que ñoo juum ci seeni kii.
Non, xaaral rek, xaaral rek.
Ah, allez-y.
Li njëkk di amul démocratie mooy ay da ngay wut parrain, kooku bokkul ci charte réew mi.
Mais loolu dafay tax ñu xam kan mooy kan, parce que politique nag boo ko dee def war nga am mbooloo nag ci mboor yi.
Déedéet, déedéet. Waa déedéet, kaay ma wax la dara.
Ma ne sàmm sugum gay gu jug ne damay politique, damay dem assemblée, damay dem laaj palais bi.
Déedéet, déedéet. Waa xaara tuuti ma wax la.
Waaw.
Ndax moom bi muy réew nuñ la ko joxeewul, ah, doo ko tëddalee noonu. Xoola tey jii, nga baal ma ci wax bi. Am na nit ki loo judduwaalewul du sa gàllaaj. Est-ce que xam nga loolu? Réew mi bi muy judd ci Macky Sall juddoowul noonu. Lim ko laxasee du laytaayam. Bu ñu wax ma wax la dëgg rek carrément. Ndax bi muy ñëw noonu la ñëwee? Déedéet. Xam nga da ngay gis Sonko ñu ne ko bokkuloo, mu tegu na le. Du dëgg. Bugaan ñaata yoon la bëgg a bokk ñu ne ko bokkuloo.
Parce que yorul lu mat nag.
Waa xaaral, non non, xamoo ci dara Aliou.
Mënut a dem.
Aliou non, Aliou xaaral ma wax la.
Yorul ay signature mais loolu la ñu wax ñu.
Non non, xaaral ma wax la, bëgguma tourner sama wax si yow.
De bul défendre Bougane nag ci sawaay yow tamit nag.
Yaa ngi dégg? Waa xaara, waa xaara, waa non, man dama lay tegal lii démocratie ak li nga li xam ne du démocratie.
Waaw, demal. Waa, tegal tegal. Waaw, allez-y, man yow la ñuy déglu.
Yaa ngi dégg? Deux, yow ma wax la benn affaire. Démocratie, est-ce démocratie bi président bi ñëwee dafa ni juróom lay def mu def set. Waxuñu ko woon moom.
Mais boobu constitution bi moo ko may mu def set.
Non non, xamoon na ni constitution bi nekk na fi ba pare te tereewul mu doon wax li muy wax.
Moom changé gul ko.
Du dëgg Aliou, tereewul muy wax li muy wax. Xanaa am loo dafa def faux départ. Bi mu defee faux départ gañe na nit ñi de, mais xol Yàlla ñàkkoon ca loola. Loolu mooy li njëkk mu ñàkk xolu nit ñi. Dama lay wax de Aliou, yaa ngi may déglu. Da si départ bi la ñàkk ñenn ñi. Am na loo xam ne bu ma la ko defoon yow sa dignité du ma la may yow. Mun nga ma defal dara mais da ngay jël lool def ko soxol parce que li fi jëlee nit moom la ñëw tëb, kenn xamul lu ko ko wax loo mu wax ko defu ko. De un, de deux, mu tànn ay nit ne ñooñu duñ fi dem élection. Ta Samba bu dee yow nee nga Samba Surum Gay gu jóg ñu bàyyi ko mu jàll. Ñi mu bàyyi mu jàll pour mu dem ak ñoom, ñooñu ay mbër yu ndaw lañ. Tànn mbër yu mag yi ne leen toog leen fee. Yaa ngi dégg? Du loolu du démocratie de. Wala ba pare xool kan Idrissa Seck daa bokk nii
Idrissa Seck mbër mu ndaw la. Idrissa Seck mbër mu ndaw la. Non, ci présidentielle yi ngay wax yow.
si xoola si président xoola si présidentielle yi.
Ñi mu bloqué, ñi mu bàyyi ñu jàll.
Ma wax la benn affaire. Ñaata millions sénégalais ñoo fi nekk?
Bari nañ de.
17 millions.
Wala 17 la léegi.
17 millions nga tànn ci juróom-ñaari nit pour nee na mooy mu ñoom ñoo yore 17 millions yooyu yëpp. 17 millions soo bëggoon mu jaar yoon war nga si mën a tànn 100 personnes.
Personne ku ne génne xalaatam.
Waxin laa la wax de, juróom-ñaari nit si 17 millions personnes. Aliou, ñun jànguñu mais xoola kaay ma wax la dara. Réew mii ni muy déroulé ñu ngi koy gis sama bët. Sama xalaat laa la wax.
Kon yow résultat yi nangu woo ni baax na.
Ci laa jom de, ci laa jom de, bu dee mun nga ma déglu.
Aca, allez-y, waaw.
Wala dama laa wax li nga xam ni moo fi nekk, lu xam ni soo moytuwul ah mun na laa yàqal, yàqal ma, yàqal Awa, yàqal keneen ak keneen. Du dëgg. Am na waxin bu xam ne bu ko Awa dee wax, Awa di ko jëf, Awa di ko doxee, lu mu wax nit ñi dañuy jàpp ni du dëgg, te donte Awa day wax dëgg. Yaa ngi may dégg?
D'accord.
Dégg nga ma wala déggoo ma? Yaa ngi dégg?
Allez-y, maa ngi dégg bu baax.
Ba pare ñoom dafa mel ni Yàlla bindaalewu leen nangu.
Ñoom ñan la?
Nga ni pouvoir bi Macky Sall Yàlla bindaalewu ko nangu de.
Ñan la? Lu tax tout le temps ñu ci impliqué Macky Sall alors que lii moom.
Non mais dama lay wax benn affaire. Amul fenn fenn fu xam ni mus naa ko gis moom mu nangul opposition. Diouf da daan nangul opposition. Am na wala amut?
Est-ce que opposition bi ñu ngi nangul Macky Sall itam?
Non, xaaral ma wax la opposition. Xanaa am loo Macky Sall li réew mi di dérouler moo la ko gën a xam. Mi ngi seetaan télé, gis na nit ñi. Gis nga waxtaan bi muy ñëw waxtaan si ma wax la ko, ah, du ko neex. Par force dina wax ak opposition bi su bëggee réew mi dal. Dama lay wax lu xam ne sama intérêt mi ngi ci, sama intérêt doom mi ngi ci, sama intérêt sët mi ngi ci. Aliou, yaa ngi dégg? Xam nga tey Sénégal, est-ce que xam nga la mooy problème mu sénégalais?
Ban mooy problème bi?
Day seetaan émission mais du déglu émission.
Maanaam toog ni xujju nii, mais nopp yi moom da koy fat.
Ñoom ñëpp. Déedéet, diw moo doon def émission démb, laaj ko lan lañ doon wax, xamu ko.
Du cee wax dara. Man noonu laay def.
Yaa ngi dégg? Est-ce que xam nga suñu réew mi lu ko indi fii ñu nekk?
Lu ko fi indi nga ni?
Seetaankatu émission yi duñ déglu émission ba xàmmee défaillant yi.
Mën nañu déglu sax waaye duñ dul dégg.
Non non non, duñ déglu de.
Dañ dul dégg, c'est-à-dire.
Di way wax rek dañuy noppi, lu mu wax ñu tànn ca lañ ca mën a dugal ne dëgg la.
Yaa ngi dégg? Xoola, man loolu laa la wax, parrainage bi ñu njëkkee def parrainage bi faute la. Aliou, bi nga waxee, bi mu waxee dellu ginnaaw, faute la. Élection yii nii, ah, est-ce que xam nga la mooy problème mu sénégalais yi?
Mais Jimbori, taxawal nag ma wax la.
Waaw.
Bu njëkk boo daan voté, dañ lay tegal ngan di table yooyu.
Waaw. Waaw.
Yépp ay bulletin la.
Waaw.
Yow da ngay jël ba mujj ne yow da ngay tayal, yow da ngay mujj ne man lii may jël nii mu ngi may bëgg a soof.
Waaw.
Bi fi président Macky Sall ñëwee, lañ commencé, boo duggee ci bureau de vote bi rek, vite fait, da ngay tànn benn, ñaar, ñett, ñeent, vite fait nga dem voté.
Waaw. Waaw.
Sa moroom ñëw voté, nga xam ne vote bi balaa àgg 18 heures ñu bari danañ mën a voté benn.
Waaw. Waaw.
Ñaar, état bi dana ci sakkanal poosam ndax bulletin yu bari yañ daan defarlu léegi nag wàññi nañu ko. Donc nag am na ci loo xam ne nag bu ko nit defee muy indiwaat lu bees teg ko ci sa réew, war nga ko mën a apprécier nag, Jimbori yi.
Waaw. Waaw, non, xam nga man ba tey waxuma la ne li ñuy def baax na, waxuma la li ñuy def baaxul.
Yow parrainage bi da nga koo contre yow.
Non, du bokkul ci démocratie. Gis nga palais bële, yaa ngi may gis.
Waaw.
Ah, du kër Macky Sall.
Moom xam na ko.
Gis nga palais bële, Macky Sall daggluwu ko.
Waaw.
Gis nga palais bële, briques yi tabaxu ko. Gis nga palais bële, siège yi moom moomu ko. Gis nga këram gële gi mu nekkoon, na ko defar bala moo pënd. Yaa ngi dégg? Waaw, parce que dem fekk foo xam ni yow da nga fa remplacer ay nit, nga mel ni ku fa dëkk, ku am xalaat du ko def. Dégg nga Aliou? Aliou, man waxuma la nii ñu toog ci réew mi, nii ñu jóge ci réew mi. Non, non, bu leen neexee nañ toog de. Xoola affaire bi, ma wax la dara. Buñ ko jeexalee jeex na, buñ ko jeexalul jeex na. Man ànduma ak kenn de. Xam nga kan laa àndal man?
Waaw.
Barki laa ilaha illallah, ñu bëri ñi ngi naan ànd ak diw, ànd ak nii, ànd ak naa. Xoola, man keroog dama toog ni Ndeye Gueye du ma Sonko, muy coow. Daf maa waroon laaj lu tax doo Sonko. Laaj ma ko.
Non, yow doo Sonko quand même.
Non, laaj ma ko nii.
La moo tax doo Sonko?
Ok, kenn du Sonko.
Doo Sonko.
Xam nga lan la? Sonko dafa am ay principe am, man ma mu dëppoog samay principe ñu ànd. Mais du ma Sonko, man Jimbori laa.
Daf laa convaincre daal.
Non, xoola Sonko, xoola ma wax la dara.
Waaw, mooy convaincre na la ci principe am. Waaw.
Am na ñaari élément yu xam ni bind ko nga bàyyi ko xel. Man maa la ko wax, man Jimbori.
Muy yan?
Bàyyil xel, bàyyil xel Yewwi Askan Bi. Yewwi Askan Bi am na benn jàngat bu garaaw bu ma la si mënoon a defal man. Yaa ngi dégg? Mais dinañ ci ñëwaat.
Ñan ci ñëw?
Day gudd.
Waaw.
Pour ma wan la ku si nekk dinaa la wax ban couleur la si Yewwi Askan Bi. Lu dëgg.
D'accord.
Mais loolu jàll na. Xoola, na nga bàyyi Ousmane Sonko xel bu baax bu baax. Dégg nga?
D'accord.
Bugaan tamit na nga ko bàyyi xel.
Bougane mel na.
Bugaan Gueye, xaw ma nu mu tudd, Bugaan Zari, xaw ma nuñ koy wax.
Mais Bougane Dany.
Bugaan Gueye, Bugaan Gueye bu Sen TV.
Bougane Gueye Dany, waaw, borom Sen TV.
Bàyyi ko xel. Léegi tafal ñooñu ba pare, si kanam tuuti dinaa la jàngatal Ousmane Sonko, ma jàngatal la Bugaan nga xam. Mais léegi dama lay wax ni kan mooy, dama la bëgg a wax kan mooy Macky Sall si lim ñu wan laa wax de. Waxuma vie privée am. Ci bi mu déroulé ba léegi, lan la ñu wan?
D'accord.
Moom lan la ñu wan? Dafa am acte boo xam ne boo ko xasee def, loo wax kenn du ko gëm. Ba pare ak peuple kii opposition bu ñu génnee, mbooloo mi leen di topp, nit ñi di ko gis ci bët. Am na ñoo xam ne mbooloo lañ gëm, xamuñu mbañ gàcca ga.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Waaw. Am na benn tekk bu ñu waroon def daal, te tekk boobu defuñu ko balaa résultat yi. Bërët ñu commencé ñoom di def ay affaire. Yaa ngi dégg? Nëga ni sii nii man d'accorduma si loolu. Waxuma ñoom ñoo gañe, waxuma gañewuñu. Ñoom bu ñu gañee jëriñuñ ñu dara, parce que ceeb a ngi nii di seer, diwlin a ngi seer. Ci élection yi wax naa la fii ne la ñu bandoone seen poste dem di politique nga fi doon gis. Te ñun ñu leen fay weer bu dee, ñu jël ay millions di ko jox ay nit pour ñu sànni leen carte. Loolu rek day rey réew mi. Réew mi ku ko bëgg a gañe wala ku ko bëgg a jot, xam nga lan ngay def? Da ngay tëddal sa bilan ne ñu bu ñu boo leen ma joxee réew mi, lii laay def, lii laay def, lii laay def. Nga sum ñaam bi.
D'accord.
Ah, boo demee bañ la ci yoori buum, dépassé nga reen ba.
Waaw, yaa ngi koy bëgg.
Yorum réew rek, yaa ngi dégg?
Nga fatt nit ñi taraj ni satal ak njàpp.
Léegi léegi danañ ñëwaat, xam naa satal ak njàpp moom, satal ak njàpp yow war nga koo fay droit d'auteur.
Ah jaaduwul de. Waaw.
Dañuy dem ci Awa. Awa, dégg nga li Jimbori wax, mais d'abord lan mooy sa jàngat ci résultat yi? Yow nangu nga wala nangu woo wala lan nga koy, naka nga koy jàngatee d'abord?
Ok Aline, tout d'abord damay féliciter suñu confrère boobu di Pape Djibril Fall. Ginnaaw bi mu nekkee li nga xamante ne moom moo di député ci assemblée, xëy na journaliste yi dinañ am ku leen kaasal enfin quoi, parce que sonn nañ de trop, mooy loolu quoi.
Wallaay wallaay ndeysaan, wallaay wallaay ndeysaan Pape.
Presse bi tout le temps ñu ngi ñuy malmené, di ñu def di n'importe quoi. Peut-être moom dinañu nekkal fële nga xamante ne moom moo di ci Assemblée nationale. Di féliciter ñi nga xamante ne moom moo di parti opposition bi. Gëm naa ne ñoom démérité wuñu, parce que aussi tamit lii nii c'est une première fois ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di opposition bi ñu am li ñu am, parce que parti au pouvoir 2017, ku ne xam na ne ki nga xamante ne moom moo di Macky Sall 125 députés la amoon. Tey bu ñëw am li nga xamante ne moom moo di 80 82 députés.
82.
Kon li mu rawee ñee daanaka deux députés la. Kon donc yaakaar naa ñi nga xamante ne ñoom ñoo di opposition bi am nañ lu am solo. Man nag avis ñi nga xamante ne moom moo di sénégalais yi, man tamit damay joxe sama point de vue.
D'accord.
Ñëpp xaaroon nañ lii, franchement parler. Voilà, man moom je suis apolitique, mais ñëpp xaaroon nañ lii, parce que avant que ñuy proclamer li nga xamante ne moom moo di résultat final yi, provisoire yi, gis nga résultat yi mu ngi doon daw partout, ñëpp a ngi naan Benno Bokk Yaakaar am nañ li nga xamante ne moom moo di 82 députés. Comme ñoom li waa Sénat war a indi, ñoom dañ ko xamoon, parce que jour élection yi minuit avant que ñuy joxe résultat yi, Mimi Touré def na li nga xamante ne moom moo di nu mu tudd point de presse am, wax li muy wax. Ki nga xamante ne moom moo di Racine Talla aussi tamit, directeur RTS, la même chose la répété waat.
Kooku moom dafa juum.
Voilà, la même chose, parce que direct la dugg woote, te li mu wax moom aussi tam lañ maintenir. Kon donc y a problème.
Waaw, donc da nga bëgg a jàpp ne yow kon gars yi xamoon nañ lii xew ñoom déjà laata kii daal, maanaam dafa mel ni ñoom ñoom pouvoir bi dañu téye woon affaire yi d'abord.
D'abord loolu laa mën a gis ko si aussi tam, parce que ñoom li nga xamante ne moom la ñu wax, nga xamante ne moom la nit yi amoon des informations, moom lañ ñëw maintenir.
Mais lu
Parce que boo gisee ki nga xamante ne moom moo di Sonko, dégg nga ko bi muy wax ne 82 députés lañ am, mais il suffit que lenn moo ñu mën a départager, te am na nu muy demee, waa Benno Bokk Yaakaar am li nga xamante ne moom moo di 83 députés yi. Kon donc ñoom xamoon nañ li nga xamante ne moom mooy résultat yi nga xamante ne au finish loolu la ñuy joxe.
D'accord.
Yaa maguy quoi, sama xalaat bu gàtt.
Donc ñu ngi gis Déthié Fall ci suba dem na ci tribunal bi pour wax ñi nga xam ñooy commission nationale bi ñu ubbil ko kees yi, ñu xoolaat yenn PV yi nga xam ne mu ngi bàyyi ko côté Matam, Kanel yu mel noonu.
Mhm, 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 mhm. Kii kees yi pour ñu defaat décompte bi ba gulum.
Waaw, yooyu noonu dañ cee gis ne da ci am.
Parce que Mimi Touré dafa juum, ndax département bi ñoom gagné wuñ ko, commune bi lañ gagné, te moom daf département bi loolu la wax.
Waaw, commune bi lañ gagné. Voilà.
Mhm,
Donc loolu nag bi Déthié Fall demee dañ ko lànkal ne ko loolu mënta nekk, duñ la ubbil kees yi ngay xoolaat.
mhm,
Te loolu boo demee ci code électoral bi, article L42 code électoral mooy may bépp représentant partisan wala coalition ci biir commission nationale bi, boo gisee lenn loo xam ne jàpp nga ni wuruj la wala am na PV bu ñu signé wul, am na nangam boo xam ne xaw na tax nga dugg visiter ko, xoolaat ko, ñu rectifier ko.
mhm, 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 mhm.
Bu fekkee ne bulletin ba bokk ci, ñu génne ko ndànk teg ko ne
Ok, su fekkoon amuñu lu ñuy nëbb, kon li nga xamante ne moom moo di Déthié Fall def dañ ko koy nangul aussi tamit. Mais li nga xamante ne moom moo xaw a lëndëm ci bëtu sénégalais yi, le fait que moom mu ñëw di réclamer ne lii nañ ko ubbil li nga xamante ne moom moo ci enveloppe yi, comme ça moom mu xoolaat PV yi nga xamante ne bindoon nañ ko, parce que ñoom ñi ngi doon kii, yow yaa ngi ci woon ci lieu de vote yi.
mu xool quoi.
Aussi tamit xëy na presse bi am na liggéey bu am solo boo xamante ne liggéeyoon nañ ko ci, ndax information yi dañ ko doon am en temps et en réel. Ñoom ci seen bopp ñu ngi doon def des PV, di def seen décompte, mais da ngay jékki-jékki saay nga gis ne fii nii Benno Bokk Yaakaar daf ko perte, Yewwi Askan bi moo ko gagné, nga ñëwaat ñu ne fii nii Yewwi Askan bi gagné wu ko, Benno Bokk Yaakaar moo ko gagné. Benn côté dinaa ko nangu, parce que aussi tamit mën nga gagné commune, gagné département te doo gagné région. Loolu aussi tamit ça pose problème, parce que ki nga xamante ne moom moo ci ki ngay jonganteeg, su fekkee ne dafa gagné département, yow nga gagné région bi, yow mi nga xamante ne yow yaa gagné région bi, yow yaa koy dominer ci loolu quoi.
Waaw.
Loolu aussi tam ñu di ci bàyyi xel bu baax a baax. Mais nag ni ñu def tey moom, franchement am na loo xamante ne tey na ci bëtu askan bi, loo xamante ne tey na xel bu baax a baax. Su fekkoon na ñoom nëbbuñu dara, bi Déthié Fall ñëwee rek dañ ko waroon ubbi li nga xamante ne mooy kii bi.
Mu xool quoi.
Kon donc man majorité bi ñuy wax naan majorité absolue, man majorité faible laay jox Benno Bokk Yaakaar, parce que aussi tam même suñu amoon 100 aussi tamit dañoo lajj lu baree bari, ndax koo xamante ne élection yi passé 125 députés la am, mu ñëw retrouvé wu ci 82 aussi tamit mooy loolu.
Doy na waar te li ci gën a doy waar itam, avant proclamation résultat provisoire yi, gis nañu ne mbeddu Ndakaaru yëpp dañ ko gaw ak ay takku der. Y avait beaucoup de forces de l'ordre, foo tourner gis leen. Dafa meloon ni kon état bi mu ngi doon njortu ne suñu nee nangam moo am, askan bi génn. Donc dafa mel ni dañoo nar a foqarti li ci loxo askan bi, ne leen lii ngeen voté baaxul, ñun li ñu bëgg rek mooy li am. Comme ni nga ko jàngatee, dafa mel ni kon état bi xaw na lajj.
Si état bi xam na ko, parce que tamit du takk der yi tey jii rek la, semaine bi yëpp depuis élection yi ci lendemain bi rek, foo tourné rek koñ yëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk der yi ñu ngi cercler di kii, parce que aussi tamit peut-être li nga xamante ne opposition bi génnoon nañu def li nga xamante ne moom moo di seen direct, ku ci mel ne Barthélemy ne ñoom du ñu seetaan magu yi, bu jaree ñoom aussi tam ñu wàcc sur le terrain pour daal di feete li nga xamante ne moom moo di seen victoire, parce que ñoom d'après résultat yi ñu doon jot ci journalistes yi ak résultat yi ñu doon jot nu mu tudd partout, ñoom looloo waraloon ñoom aussi tam ñu jàpp yaakaar ba ki nga xamante ne Barthélemy ak ki nga xamante ne moom moo di le maire de Guédiawaye di Ahmed Aïdara, moom aussi tam doon na jubilé avant que sax résultat yi di jàll.
D'accord, ñu ngi fa taxaw.
Kon donc lii nii damay revenir aat ci li nga wax, état bi dañu pro Benno Bokk Yaakaar, autant pour moi ku ma jël si laay bañ nu mu tudd, waa Benno Bokk Yaakaar dañu programmé woon lii, parce que aussi tamit su fekkee amoo looy nëbb la, waaye takk der yi lan la ñuy wut foofu aussi tamit, lii dañuy joxe résultat, jarul aussi tamit fagaru.
Waaw, nañ ko joxe rek dem ñibbi. Ah, joxe rek dem ñibbi quand même.
Waaw, joxe dem ñibbi jarul aussi tamit fagaru, mooy loolu. Parce que tamit ki doon joxe président Sénat bi dafa mel ne dafa tiit, parce que booy kii résultat da nga gis ne day wax ne day wax yow yi mu mel ne daf koy kiyaat ne Benno Bokk Yaakaar, dama mujj tiit ah.
Donc daal man maa ngi ko doon déglu, mais
Mu mel ne àndatug sagoom,
waa yaa quelque chose daal. Ah, dañuy laaj rek nag, ñun dañoo am sañ-sañu laaj ñu gindi ñu, waaye ñun sañu ñoo wax dara.
louche na daal. Ok.
Mais daal dañuy laaj quand même, question la bu ñuy poser, parce que résultat yu ñuy proclamer tout juste am na ci yoo xam ne matu cee dugal quand même benn spectacle bi, benn waajtaay gi.
Juum bi dafa bari ah.
17 heures dañ koy proclamer, non, njëkk nañu wax benn heure ne non non, du heure boobu, dañ koy yóbbu 17 heures ba mu yàgg ngay déggaat ñeneen di la wax minuit, zéro heure.
Naan zéro heure, voilà.
Ah, ñii ne mën nañ bàyyi sax pourquoi pas ba 3 heures du matin pour ñu jékki-jékki rek tout résultat yi génn ko noonu. Askan bi ku yeewu rek da nga ciy yemal sa bopp naan ah, gars yi def nañ leen neex, après on passe à autre chose. En tout cas dëkku démocratie la ñu nekk, nañu fexe ba mu ñoŋ, comme ni ma koy waxee, na jàmm ji ñoŋ su ko defee.
Sénégal, est-ce que ñu ngi doxal démocratie, Alioune? Daa mel ne dictature lañ nekk instant bi de, nekkatul réew démocrate nag.
Ma laaj la dara, Aliou.
Dictateur nag moom àgguñ foofu nag mbay, loolu moom duma leen ko nangul.
Ma laaj la dara.
Ah, loo may laaj man mii?
Ma laaj la dara. Waaw, yéen ñaar laay laaj.
Ah, doy waar da waa.
Wala yow, ndax sañ ngaa waat ni ñoom ñoo gañe?
Bismillah. Waat ni?
Sañ ngaa waat ni ñoom ñoo kii pouvoir moo gañe?
Man nag Jimbori tooguma fii nag pour waat ni diwa gañe wala waaw waaw waaw
Wala ma wax la dara, ma wax la dara, ma wax la dara. Sénégalais yi, koo fi indi tey waat loo ko du waat. Aliou, bët ci nit la bokk wala, n'est-ce pas?
waaw, bët ci nit la bokk.
Dama ni sénégalais yi nekk ci Sénégal laa wax de, man maa la ko wax, man Jimbori yi. Sénégal boo ubbi woon ligne bi, sénégalais bu dugg nga ne ko waatal ba xam diw gañe na, du waat. Nga teg kaamil tegal ko ci sa loxo, du waat. Te gis nga boo sénégalais yu bëri soo dugg ubbi woon ligne bi léegi, sénégalais boo teg sa loxo ci kaamil bi ne ko ndax opposition gañe na, mu waat ne la gañe nañ. Aliou, xoola, man xam nga lan moo may naqari? Man dara naqariwu ma. Xam nga lan moom mooy naqari ci ay nit?
Waaw,
Bu ma gisee benn ay nit di réeral askan, loolu moo may merloo, mais sama mer yombut. Man bugguma kuy réeral askan, parce que gis nga réeral askan dafa am lu muy juri, te li muy jur du doon jàmm. Xam nga lu tax? Day jur xale yu dof, day jur dellu ginnaawum réew, yaa ngi dégg, day jur leneen ak leneen. Wax naa la élection yi tey jii, Aliou, munoo jënd sa tissu bu weex daal jox ma ko ne ma ñawal ma, ñawaguma tissu bi sax, tilimal ko ba pare ñaw ko di la ko jox nga di ko sol. Tissu bi balaa ñu koy ñaw lañ ko tilimal ba pare.
d'accord, laat na ko.
Moo tax ñaw bi lu mu rafet rafet, man gisuma ñaw bi, tissu bi ñu tilimal laa gis. Ñaw bi seen yo sama yoon nekkul si ñaw bi. Ah, yaa ngi dégg, nu leen neex nañ ko ñawee ñaw bi, yaa ngi dégg, mais tissu bu tilim bi laay wax man.
D'accord.
Waaw, xam nga nit pour nga dëggal sa bopp yow da ngay njëkk a nangu li ma doon ba pare. Doo xoola ma nangul la li nga doon, ñu daje.
Mais opposition bi mayu ñu leen sax fu ñu yàqe seen naka bokk. Waxal. Ba pare yow, réew yi ba réew yi daj, ban réew nga dem kii France ci corona bi lañ def seen élection? Waxal.
Waaw.
Yow yaay seul réew boo xam ne ay inondé nga naan da ngay aj ay élection. Lii réew la, lii réew la, lii jom la. Xoola, xam nga man lu ma bëgg, Aliou, réew mi ni mu meloon bi ko fi Wàdd, bi fi Wàdd di jóge, nañ ko delloo noonu. Ba pare yow, ñi nga fi jégal, ñi ngi fi jële woon, ñi ngi fi jële woon gañe leen. Yaa ngi dégg? Ñoom nga jël def leen xarit. Yow yaay kan, Aliou? Yow yaay kan?
Déet, man na ko xool man Alaaji.
Non, dama ni président Macky Sall mooy kan?
Yow waaw, balaa nga jëfandikoo foofu, waaw waaw waaw, da ngaa def istiaara.
Kaay ma wax la benn affaire. Dama ne xoola, da ngaa ñëw nit ñi baaxuñu. Ñii dañ ma bëgg a waa may ma, ñii dañ ma bëgg a toroxal. Xoola, ñii dañ ma bëgg a toroxal, ñun ñu xeexle la jële fi ñooñu. Am na wala amut? Awa nga jëlaat ñooñu def ci sa bopp. Yow yaay kan? Yow yaay kan? Waxal. Nga ñëw ne ma diw daf may dóor, daf may def lii, daf may def laa. Awa ma ne la nañ dem ba mu dóorati la, nga dem kooku di la dóor, ma dóor kooku ba muy bëgg a dee, ne la toogal, nga toog. Suba ma romb la ngay waxtaan ak kooku. Nan laa war a def man? Waxal. C'est que xam nga ñun problème bi mooy pourquoi Mali di développer, pourquoi yeneen réew yi fi ñu nekk nii, réew yi dépassé nañ ko quoi. Pour lan ñu war a mën a toog foofu? Lan? Waxal. Ba pare non, booy xool ba pare man affaire yi daf may metti quoi. Man dama bëgg xoola looy def nga teg ko ci yoon. Parce que ki nga wax léegi nee nga nekkoon na ci élection député yi, dafa dugaloon parrainage am mu jàll. Du noonu Pape Djibril? Pape Djibril moom xam naa bu ma nee jàll, Bougane munta jàll de. Waxal. Am na lu ci nekk. Yaa ngi dégg? Salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga jàll. Xoola Pape Djibril, Bougane na ko ëpp population, waxal, moo ko ëpp ñu ko topp, moo ko ëpp moyen, moo ko ëpp lépp.
Déet sa waaye loolu moom d'accord ma nag.
Waxal rek. Waa xaaral tuuti ma wax la.
Pape Djibril Fall fi Bougane jaar fa la jaar, même chose la, parce que Pape Djibril Fall journaliste la, Bougane journaliste la.
Xoola, waa ma wax la dara.
Bul ne nag Bougane moo ko ëppale lépp nag. Am na koo xam ne boo ne moo ko ëppale, waaw, xaalis waaw, niveau ëppale mbooloo
Waa kaay ma wax la. Non, du xaalis de, du xaalis de. Pape Djibril Fall yi muy wax nii, yi muy wax nii, ñun dégg nañ loolu bu yàgg. Yow la yéema.
non, wax ma yéem de, du côté yéem de,
Waa xaaral tuuti ma wax la Aliou, xam danga ma laaj du dama lay wax du.
mais da nga bëgg a jël Bougane tay ko ci kaw Pape Djibril
Non, waxuma la loolu de. Pape Djibril Fall, ñi ñu jàllal, ñi ñu teg yépp ne duñ jàll, ñoo ko ëpp capacité politique. Xam nga kay, waa xaar tuuti ma Aliou, danga may may.
mais Yàlla may na ko, Yàlla may na ko tamit.
Aliou, non Aliou, kaay ma wax la dara, man bañalu ma ko de. Yo chronique, waa xaaral ma wax la.
Waaw, allez-y.
Tey jii bu ñëwee ne ma journaliste laa, d'accord naa si de. Wala su dee si wàllum journaliste yamul Bougane fii. Bougane du moroomu ñooñ ñëpp si journaliste, du dëgg. Bu fekkente wàll xam-xam, Yewwi Askan bi benn benn nit boo fa tànn yamu ko fii, du dëgg. Wa affaire bi kay kumba am ndey la ak kumba amul ndey, ak koo bëgg a demal ak koo bëggut a demal. Non, dama ni nañ boole ñëpp rabaje ñu dem, loolu laa soxla quoi. Koo bëgg yow xoola, man mii sax bu ma opposé wu ñu ne ma jàllal. Mbër moo ragal ne demal toog, mbër mu tuus di doog a dugg ci làmb ji nga ne na bëre. Ah, waxal affaire bi non ni demal quoi.
Sacré mu ngi noonu daal en tout cas li ñuy wax mooy
Non, réew mi kay man damaa yaakaar ni xanaa réew ñenn ñi la quoi. Ñun amatuñ ci benn wàll, ceeb a ngi seer, diwliñ seer, yaa ngi dégg, courant di coupé, nit ñi seen tabax yi di daanu, nit ñi di feebar duñu faju, ñuy dugal ay liir ñuy dee, yaa ngi dégg, ñi tukki di dee ci géej gi, ñi tukki dem Europe mënatuñ ñëw, suñu yónneewul seen waa kër yi duñu lekk. Nga taxaw ne réew mi baax na, nga toog fi dëju rek yow. Ah, loolu fan la am?
d'accord. Léegi
Fii da xoola daraa fi baaxut, yaa ngi dégg, doxul, yaa ngi dégg.
pour ñu leeralal leen tuuti. Waa Jimbori baax na. Léegi nag nañ dem ci leneen, mais laata loolu législatif yi ñu génn muy 2022 yi, ah, Yewwi Wallu ñoom ñaar daal ak Benno Bokk Yaakaar, ñoom daal la ñuy wax ni ñoo ëppale daal ci yëf yi. Ndax bu ñu dee xool 82 sièges yi nga xam ne moom la ci Yewwi am, Ñu ngi koy faram-fàccee ci nii: 57 sièges yi mooy majoritaire bi, 25 ci des moom dañuy tuddee proportionnel. Ah, Wàllu ak Yeewi, boo dee xool foofu tam la même chose lañ koy départager. Nga xam ne seen sièges yi day doon majoritaire 8 nangam, 39 majoritaire fële, 17 proportionnel. Noonu lañ koy partager entre ñoom. Donc daal ak lu mën a xew itam, ñi doon wax naan cohabitation bi mënta nekk ak dana du fi mës a am parce que Sénégal xamut loolu nangam nangam nangam. Ah, bu ñu xafee dana nekk de, parce que yëf yi nii la de, xaw na seere de. Léegi nag fii la caay-caayu politique di feeñee. Fii la caay-caayu politique di feeñee ci ñaari wàll yëpp, ah, muy pouvoir bi wala opposition bi. Ñoom ñooy xool naka la ñuy def ba dugg biir assemblée, fësal fa seen caay-caay politique, ba fexe ba ëppale sa moroom dara, mën koo baale ci yoon bi mu jëm. En tout cas daal, yal na Yàlla def jàmm rek, mu mujj ci jàmm, lépp jeex ci jàmm, incha Allah. Ñu jàll ci beneen cas. Bi yoon mu ngi yitteel Wally Ballago Seck, le Faramareen, dafa taxaw ci kaw.